Kon jàpp leen ko bu baax, mooy fatihatul kitaab. Ku koy jàng gannaaw julli, soo jullee ba sëlmal, gannaaw julli nga jàng benn fatiha, jàng benn ayatul kursiyu, jàng shahida allahu annahu la ilaha illa huwa ba ci inna diina inda Allahi lislam, jàng qul illahumma malikal mulki ba ci bi xayri xisaabin. Nee na képp ku koy jàng gannaaw julli gu nekk, àjjana war na ci yow de. Wa illa, su dul loolu itam, nazartu, danaa xool, ilayhi, jëm ci moom, 70 marratan, 70 yoon. Yàlla nee na su dul àjjana ji itam am na yeneen ngëneel yu ci nekk, mooy bis bu nekk danaa ko xool 70 xool, xoolu yërmande de. Aqdi, danaa fajal loo ñeel ko, fiiha, ca xool boobu, 70 xaajatan, 70 aajo. Bët bu set danaa ko xool 70 yoon, 70 yoon yoo xam ne benn bu nekk danaa ko ci fajal 70 xaajo de. Adnaaha, ba ca gën a yées ca xaajo ya, xaajo ya ba ca gën a yées, gën caa ñàkk solo, mooy almaxfiratu, mooy njéggalam Yàlla de, mooy aajo ji ci gën a suuf. Kon nag aajo ji ci gën a kawe moom kenn xamul nu mu toll. Fa radina, ñi daal di gërëm loolu nag, wa nazal na, ñi daal di wàcc. Ba leen Yàlla tëralalee loolu nag, ca lañ doog a gërëm nag, daal di nangoo wàcc ci mbindeef yi. Kon nag aaya yaa ngi noonu, ñeenti aaya yooyu. Mu ne hun na ñoom dee arbao ayatin, ñeenti aaya la, mooy fatihatul kitab, jàng fatiha, wa ayatul kursi ak ayatul kursi, wa shahida allahu ak shahida allahu, ak qul illahumma malikal mulki. Képp ku ko mënul sax war ngaa fexe dem ci koo xam ne mën na ko, mu jàngal la ko, nga jàng ko ba mu jeex, fexe mokkal ko di ko jàng gannaaw julli. Man laazama, képp koo xam ne taqoona qiraatuhunna, jàng leen, képp ku taqoo di leen jàng gannaaw julli, fa lahu, ñeel na ko, maa dukira, lañ tuddoon de, lañ tuddoon de, mooy àjjana war na ñeel la muy benn. Yàlla dana xool ci yow bis bu nekk 70 xoole, xoolin yoo xam ne xoolu yërmande la. Benn xool bu nekk dana la ci fajal 70 aajo, te aajo ba ca gën a néew mooy mu fajal, mooy mu jéggal la say bàkkaar. Kon jàpp leen ko bu baax.